Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen dalal ci fii ci Touba Boborel, di rafetlu seen teewaay bu baax. Ñu ngi ziare mbooleem ñi nga xam ne moom ngeen àndal ak teewaay bi, di ko rafetlu bu baax, di leen xamal ne ñun ñoo dëkk Boborel, ñooy ndawi Boborel, te it am nañ yéene bu baax a baax a baax ci dëkk bi, parce que bëgg nañ fépp foo xamante ne bii lu baax am na ci dëkk rek, ñun soxla nañ ko, yittewoo nañ ko. Ñun ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi nag, ñooy ndaw ñi, li nga xam ne moom lañ leen di gën a feddal rek mooy bari na ñoo xam ne xëy na jaar nañ fi di ay politiciens, mais ñu ci ëpp ñii dañuy ñëw wax, parce que mën naa ne la chaque élection ak élection bu mën di doon rek dina am ñoo xam ne dinañ fi ñëw. Li ñu ci fas yéene jàppee mooy incha Allah, comme xam nañ, voilà, carte bee ngi nii, benn la, APR la, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Incha Allah moom lañ fas yéenee wate fii Boborel moom. Xam naa moom bay woo seen xel dal ci bu baax.
Di nuyu Matar Diop bu baax a baax a baax ak Adja Ndeye Seck bi nga xam ne moo organisé affaire bi, ak Soxna Loota mii ko fekk si ànd ak moom. Ñoo leen di nuyu, di leen sargal, di leen tàttagal, di leen xamal ne ñun ñëpp ñu ngi mobilisé ànd ci topp ci gannaaw Ndeye Seck mi. Fam ne fala rek fala. Man maay bàjjanu gox bi, moom mooy njiitu mbootaay bi. Ñoo def nii ñun ñëpp, fu ñu jëm rek fa la xale yi jëm, te incha Allah danañ leen jàppale ba li ngeen bëgg ngeen am ko.
Soxna Loota, mu ñoo ngi lay nuyu bu baax, ñun waa Touba Boborel, di kontaan ci nii ngeen def, di la wax ne ñun waa Touba Boborel day maire mbootaay yi bari nañ. Ren nag dañoo waxoon ne dañoo àndandoo jàppoo def ko benn, ñoom ñu jiital ma wóor na yaa ndeela mii. Tey dañoo am ñu ngi lay yóbbante ci Matar Diop. Ñun moom bii naka jekk moom la ñuy wate élection yi jàll ba léegi, ñun ñoo ngi ci Macky Sall. Courant bi doyut, fii la yem, quartier yi yëpp amuñu courant. Xam nañ ngeen xam leen bulletin bu baax, kenn ku nekk booy wate na ngeen wate bii. Moom la fi teg, moo ànd ak sëñ bi, daanaka moo ànd ak Abdou Lahad Ka, daanaka mooy benn kii bi rek, liste bi. Kon na leer, ndax sëñ bi dafa teg liste muy Abdou Lahad Ka am boobu moom pare na, waaye pour ñu mën a am doole nag dañuy wate bii, mooy tax luñ bëgg ñu am ko. Fas nañ yéene jàppale Soxna Loota bu baax, ndax ñun xàmmee nañ, dañoo wax ne nguur kenn du ko contre, ñun xalaatuñ ko, doxuñ ci yooyu. Te Soxna Loota mi dafa ànd ak ñoom, ñu ànd ak moom, ma am yaakaar ci moom, mu am lu ma wax nag, di gone gu am jom, di jàppale ñëpp. Moo tax ba ma woowee ma woo ñii am yaakaar ci moom. Kon yaakaar ji ñuy séentu ci moom, Yàlla bu mu tas. Waa ko moom Soxna Loota Touba Boborel.
Fii ci Touba Boborel nag man dama fi am wàll, ndax Baye Mbaye Sall mii dëkk ci seen kër gi, yaakaar naa man xam na bu baax, ndax man moom élève am laa woon. Waaw, képp ku jaar Croix Rouge la, yaakaar naa xam nga Baye Mbaye Sall. Waaw, te man jàll naa Croix Rouge. Seeni coono nag, waaw, man ma wax ngeen ma lépp ca incha Allah rabbi, lépp lu ma ci man incha Allah rabbi man moom dinaa ci taxaw. Waaw, sama kemtalaay kàttan. Sànq nii rek Yàlla mi amul kumpa xam ne maa ngi Matar Diop ñu ngi toog ñuy waxtaan ci affaire jigéen ñi. Matar Diop di wax yéen ji mu am ci jigéen ñi. Matar Diop moo ma wax ci làmmiñ ne ma Soxna Loota, ma ne ko gay, mu ne ma jàpp ne bis bu ma faloo ñi may njëkk a jàppale mooy jigéen yu Touba yi. Kon tey jii lii man dama cee kontaan lool lool lool, sama xol sedd ci lool. Jigéen ñi Boborel jàppale ne man Loota Gaye mii man maay seen avocat. Lépp lu ma mën ci jàppale leen, lépp lu ma mën ci xeexal leen, lépp lu ma mën ci taxawal dinaa ko def, ndax man fii laa am. Man moom Touba laa juddoo, Touba laa yoroo, Touba laa màggee. Ñu koy wax ñii wër dëkk bi naan man sax mën naa maa kii, mën na maa bañ a jaar ci tur wi, ndax man moom doomu jullit laa, am na yoo xam ne man moom kii rus naa ko tudd sama làmmiñ. Mais ñi koy wax ñoom ñooy ñooñu, ñoom ñooy ñooñu financé. Matar Diop ñun ñoo bokkoo moom Touba gii, doomu Touba la, ñun ñoo fi bokk juddoo, yaroo fi, màgge fi, muy nekk taalibe sëñ Bara Mbacke. Kon nag ñooñu moom man seeni wax sax man moom dama ko fii, man moom sama xel dal na fi moom, dëgg Yàlla am fii man sama xel dal na fi, sama xol sedd na lool. Su élection yi jàllee incha Allah rabbi dinaa fi ñëw, dinaa fi ñëwaat beneen jour boo xam ne si ne man moom képp ku jigéen dëkk ci gox bii dinaa la former. Loolu moom man maa jël engagement boobu. Lépp lu waay di wax nag na doon loo man, lépp lu may diggee ci mbit man moom foofu laa nekk, du ma digg lu ma mun, mais man moom formation yi moom maa jël engagement bi, dinaa fi ñëw. Yéen waa Boborel dinaa leen taxaw, dinaa leen former incha Allah rabbi.